الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم يا رحمن يا رحيم يا كريم يا عظيم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب
Cheikhu, kaay toogal. Yow moom sa yàkkamte nga di da ngaa sëlmal rek départ, lu xew?
Dafa am lu ma soxla si biir daara ji.
Daa am?
Lu ma soxla si biir daara ji.
Daa am loo soxla ci biir daara ji. Waaw Cheikhu, gis nga bi nga sëlmalee nii, am na diggante bu gàtt boo xam ne am na sunna su fi nekk soo xam ne ñu bare bare dañ ko sàggane ci ñun. Te gis nga sunna soosu, mën nga ca fàggu aw yiw wu yaatu lool, fàggu ci njëggalug suñu borom ba noppi mën nga ca fàggu ak tàbbi aljanna ci diggante bu gàtt. Waaw, déglul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan julli ba sëlmal, ci diggante bu gàtt boobu day toog, day wax astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ñetti yoon. Allahumma anta salaamu wa minka salaam, tabaarakta yaa dal jalaali wal ikraam. Mu teg ca ni allahumma laa maania lima aatayta wala mu'tiya lima manacta wala yanfau dal jaddi minka al jaddu. Su ko waxee ba noppi da ci teg ayatul kursi yu mokkal nga ko, même li ma njëkk a wax sax mën nga ko, da ngaa sàggan dong wala déet. Boo waxee lii bopp noppi nga teg ci ayatul kursi yu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne yaa ngi def saa boo jullee ba noppi nga teg ca ayatul kursi yu, nee na dee rek moo lay teree tàbbi aljanna, maanaam booy faatu di tàbbi aljanna. Ba ca des mooy daan na wax subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33. Loolu boo ko boolee muy 99, 99. 100 bi mu mottalee ko, mu wax moom, mu wax ni laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu lhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nee na képp ko wax lii ginnaaw boo jullee ba noppi, maanaam wax nga subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, nga wax ko ba noppi mottali 100 bi ak lii ma mujjee wax nii: laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu lhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nee na mboolem loo mas a def ci bàkkaar, Yàlla dana la ko jéggal. Beneen xadis sax nee na loo mas a def ci bàkkaar, Yàlla dana la ko jéggal, même bu tolloon li géej yi yëpp. Dégg nga ko? Kon yiwu mel nii bu ko sàgganeet mukk. Saa boo sëlmaletee, toogal diggante bu gàtt nga wax astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ñetti yoon, nga wax allahumma anta salaam wa minka salaam, tabarakta ya dal jalali wal ikram. Yomb na, soo ko mënul yow sax mën nga ko, waaye pour boo koy jàngal keneen mën na koo bind: allahumma anta salaam wa minka salaam, tabarakta ya dal jalali wal ikram, allahumma la maania lima aatayta wala mu'tiya lima manacta wala yanfau dal jaddi minka al jaddu. Nga teg ci ayatul kursi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne na ku koy def, dee dong nga la teree tàbbi aljanna. Bu ko fàtte, dégg nga? Kon loo yàkkamte yàkkamte, boo jullee ba noppi nga def ko. Te it bul fàtte ni sunna la soo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo na ko jàngal, dégg nga ko? Bul ko sàgganeeti beneen yoon, dégg nga? Mën ngaa dem lijjanti li nga lijjanti, waaye beneen yoon nag nga bàyyi ko xel bu baax a baax, dégg nga? Barakallahu fikum.
وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد.